Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu bàyyi xel ci YouTube bi ak ci TikTok bi, ci page bii di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Tey nag dañu ñëwaat tey seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram ci Touba, ngir fas yéene waxtaan ak moom benn jàngoro boo xamante ne jàngoro bu metti la buy dal doomu aadama. Ñaare bu fajee, bu dalee doomu aadama, lu ko faj du ko yomb, wala bokk bala moo gis ku ko faj dana dox dox ba sonn. Moom nag Yàlla may ko ci xam-xam bu leer boo xamante ne moom lañu fas yéene waxtaane tey jile, moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Li ñu war a waxtaane nag di góomu ngal, moom lañ fas yéene waxtaane. Sëñ bi, ma jox la laaj bi, ma jox la kàddu yi nga nuyoo, bu nuyoo pare gi doog a dugg ci laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay dalal di la nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi ak ci YouTube bi ak TikTok bi, di teg seen loxo nuyoo bu gën ci nuyoo yi, te mooy nuyoo bu jullit, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, ak di ñaanit suñu borom may ñoo man ñoo dimbali bañ mën a génne loo xam ne ñi toog jël seen temps di ñu déglu, ñu mën cee jële njëriñ, mën cee jële xam-xam bu dolliku, ndax temps dafa cher lool. Ki nga xam ne day toog di la déglu, wax dëgg Yàlla, war nga ko wax loo xam ne dana ci mën a jële njariñ. Loolu Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ñu ngi lay dalal di la wax bismillah, ahlan wa sahlan.
Jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, moom lañ seet si fay fii ci Touba, fas yéene waxtaan ak moom lii di taabu ngal. Léegi nag sëñ bi, bu ñu bëggoon a xam lan mooy taabu ngal, lan nga ñu wax?
Waaw Cheikh Moustapha, xam nga feebar, arab di ko wax léeg-léeg al marad, wala di ko wax adda, ak wala mu koy wax al illa. Moo ak doomu aadama ñoo ànd, mën na koy dal saa yu nekk, wala muy dal njabootam, wala muy dal mbokkam, ba ñaari sax li ci gën a bari buy génn àdduna sabab lay doon ci génnam àdduna. Mën na koy dal sax ci xelam, nga xam ne bu dee ci yaram wi benn, mën na koy jural ak lottu, mën na koy jural coono, mën na koy jural ñàkk appétit, mën na koy jural ñàkk nelaw, mën na koy jural mettit ci yaram, mën na koy jural adamu tarkiz fil aql. Ginnaaw feebar nag dafa bokk ci liy lottal doomu adama ak li koy teg yooyu yëpp, suñ boroom indi saafaraam. Mën nañ ne sax saafara ci boppam moo jiitu feebar, ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: iza usibati dawa ad daa bari at bi iznillah. Kon saafara mooy li nga xam ne mooy xeex feebar, ak li nga xam ne bu ko mënta fajit, li ñuy tudde taxafuz, di ko surveiller, ak ba nga xam ne loolee muy jàmbat ci yaramam loolu deñ. Feebar nag dafa am yoo xam ne tawati docteur la, xam ne docteur ci man, am ci yoo xam ne tawati sëriñ la, nga xam ne sëriñ ci man, lu mel ne ay rab ak xeet yu deme noonu. Am yoo xam ne ñoom ñaar yëpp mën nañ ko. Kon feebar bii nga laaj, nga xam ne mooy taabu ngal, dafa bokk ci yi nga xam ne mën naa ne wàllu sëriñ la, ndax dafa laal ci wàllu seytaane. Ndax taabu ngal dëgg la, góom lay def, taab lay def, di bedd dëtt, waaye am na lu ne ca biir loo xam ne fekk mënoo koo rey, góom ba du wér mukk. Boo demoon ba dagg tànk ba sax, góom ba day continuer di sar, ndax am na ñoo xam ne opéré nañ leen taxul mu wér, am na ci ñoo xam ne dagg nañ seen tànk taxul mu wér, am na ci ñoo xam ne dagg nañ seenu yaram taf ca taxul mu wér. Kon taabu ngal daal taab la boo xam ne góom na ci góom yi, waaye mel na ni saafaraam lu jafe-jafe la, ndax am na lu ne ci biir luy dund, te loola fekk mënoo koo faagaagal, te appareil docteur yi du ko gis, te moo ne luy dund la ne ci biir, nga yëg ko yow mim dal, te fekk mënoo rey la ci biir loolu, taab boobu doo ko mën a faj. Ndax nit ki mën na ko yor 20 at ci moom mu koy woyaale, muy lu metti nag. Mën na ko yor 30 at. Gis naa ñoo xam ne faju nañ 15 at, ñoo xam ne daanaka seen dund gépp dañ koy faju te du tax ñu wér, ndax dafa bokk ci jàngoro yi nga xam ne jàngoro yu jafe-jafe faj la. Kon daal ci tënk mën nañu wax ne loolu mooy taabu ngal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi déglu Sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily, mu nekk fii ci Touba 28, ci wetu boutique américain bi. Foofu la nekk rek. Boo dikkee foofu, boo ko woowee ci numéro am, di nga ko fekk këram, di 77 743 30 92, 77.
743 30 92. Tey ñuy waxtaane lii di taabu ngal. Ngeen dégg lim ci wax nag, muy feebar bu métti boo xamante ne moom bu jara xam la. Li topp moom mooy la léegi dégg nañ say kàddu, nga leeral lu jëm ci wàllam taab gi, ni muy dikkee doomu aadama, par exemple ni nga xamante noonu la ko nit mën a yàgg ak doomu aadama. Laaj mooy lan mooy différence am ak yeneen taab, maanaam lan moo ko wutale ak yeneen taab yi wala yeneen góom yi?
Waaw, xam nga góom moom dafa bari ay façon, wala taab na ñuy tudde góomu robaale. Léeg-léeg sax nga gis taabu ngal, gaa yi du ko tudde góomu robaale, fekk boobu du góomu robaale, taabu ngal la. Wolof sax mooy wax góomu robaale góom boo xam ne mënu ci dara, mu tudde ko góom boo xam ne moom da ngay faatuwaale ak moom, waaye amul jàngoro ju dul wér, da nga dul daje garabam nag. Am na góom yi ñuy tudde fettuk salum wala taabu yi ñuy tudde fettuk salum, yooyu am na, wala góom boo xam ne dangaa dagg. Taabu ngal na yi ko wuute góom yooyu, yi ngay def ci góom mu wér, moom boo ko defee ci moom du wér. Pexe yooyu mën a def ci góom boo mën a am, nga moo xam pikiir la, moo xam loo cay def ca kawam mu wér. Su dee taabu ngal mën nga koo def te du wér, day génnaat, mën naa gëmmu ab diir ba nga yaakaar ne wér na, nga gis ko mu bënnaat fenn. Loolu la ko wutaleeg ak góom. Dëgg la, góom la ci góom yi, waaye nag dafa am fajinu boppam, dafa am fajinu boppam. Bëriwul sax lu muy dal nit, waaye bu dalee nit ki moom mën naa sonn lool laata muy daje ki nga xam ne moo ko mën a saafara, ndax garabam dafa yombul, ñi ci am xam-xam dañoo bëriwut. Waaw, mën ngaa dajeeg junni sëriñ kenn du ko ci man. Waaw, mën ngaa dajeeg junni sëriñ kenn du ko ci man, ndax dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu garabam, feebar bu garabam lu raar la. Kon taabu ngal li ngay def ci yeneen góom yi mu wér, boo ko defee ci ngal du wér. Loolu mooy wan ne ngal la, te mën nga ko def mu gëmmu ba ci yàgg dem bënnaat feneen, mu bënnaat feneen. Loolu moo ko wutale góom yi.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, taabu ngal di lu naqaree faj, ndax xam ngeen ne wax na ci biir boo xam ne mën nga koo faj ba pare yaakaar ne wér na, mu bënnaat feneen, daal di génnewaat beneen jàngoro joo xamante ne moom lay wanewaat te doo ko mën a xam. Kon jàpp naa ne yéen ñi nga xamante ne am ngeen lu leen gaar seen yaram sax mu nuru ab góom te xamu leen ko, wala taab boo xam ne xamu leen ko, jege leen Sëñ Abdou Khadir Ba ngir mu leeral leen taab boobu, ndax taabu ngal la wala du taabu ngal. 77 743 30 92. Bu dee Touba la, mi ngi fii ci Touba 28 ci wetu bitik américain bi, waaye bu dee Dakar ma nga ca Parcelle unité 3 ca wetu cinéma ba, foofu la nekkee. Bu ngeen dikkee rek ci moom mu daal leen koy leeralal loolu di taabu ngal. Léegi ñu daal dem na ci bi ci topp, moom mooy ñu dem ci bi ci topp nag. Bi ci topp moom moo di léegi dégg nañ sa biir wax nga ne loo ko def moom du maanaam noo ko mën a def rek du faj, du faju, man dafa naqaree faj. Lan moo tax mu jafe faj moom?
Waaw, xam nga taabu ngal dafa naqaree faj parce que mooy ni ma la ko waxee ci tàmbali bi, dafa am lu ne ci biir loo xam ne loolu fekk rayoo ko, lu mel ne sax wuy dund la ci biir, sax woowu sax moom lañ tudde ngal, mooy saxu ngal. Te ñaare fi ci paddo lay faral di dal nit. Waaw, su fekkee nag da ko dal foo xam ne paddo mooy foo xam ne day gaaw a yóbbu nit ki. Sanal mu dal ko ci baat, am na ñoo xam ne ci baat la leen dal, am na ñoo xam ne ci ngaam sax la leen di dal, am na ci ñoo xam ne ci pooj la leen di dal. Maanaam fu ne mën na faa dal nit ki, waaye su fekkee da ko dal ci paddo nag, nga xam ne sax wi moom day gas di dem rek, amut limite, mën nga koo gis ci suuf fekk boobu ma nga dëkk ci biir a biir a biir. Looloo tax mu naqaree faj. Kon li ko mën a rey loolu leneen la, du lu yomb. Loolu nag bokk na ci li tax mu naqaree faj lool.
Loolu daal xam-xam lay wane, xam-xam moom lay laaj, ndax xam ngeen ne kon ndeke góom boo gis wala taab boo gis mu commencé ne week am dëtt, wute na ak yeneen taab yi nga xamante ne moom la ñuy wax te tey muy waxtaan ne muy taab gi nga xamante ne mooy taabu ngal. Képp ku nga xamante ne am na góom wala taab wala lépp lu ko nuru, jokkoo ak Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily, 77 743 30 92, 77 743 30 92, fii ci Touba ci 28 ci bitik américain bi rek. Boo dikkee foofu boo ko woowee ngeen gisante. Léegi nag mu dem ci laaj bu mujj bi, muy ku ko amee, Yàlla dogal mu amee ko te bëgg a faju, nan lay def ba agsi ci yow?
Waaw, koo xam ne dégg na suñu waxtaan te mu yaakaar ne màndarga yi ñu ko wax li mu yor moom la, yaa ngi joxe numéro bi ak barab yi nga xam ne fi mu ñuy fekk. Garab gi nag dafa nekk garab goo xam ne neexut a transporté. Dëgg la sax léeg-léeg ay benn benn dina ko yóbbante bitim réew.
Waaye ñu bare bari ñaare dañuy ñëw rek ma defaral leen ko, nga xam ne boo nekkoon ak moom 10 at, su fekkee ngal la, su ma la joxee garab ñetti yoon, ñeenti yoon nga tàggoog moom. Ndax da ngay gis ay fan góom bi daal di wow, dañ na ca biir dee. Loolu rek mooy problème bi, bu dee rek moom da ngay daal di wér. Kon képp koo xam ne màndarga yi ñu wax daal gis nga ko te dem nga fu nekk wérut, nga dégg suñu kàddu, xamal ne saafaraam am na fi, garab yi am na fi. Te tamit li tax ñu sawar ci waxtaan sax mooy li nga xam ne suñu borom dénk nañu saafaraam. Loolu ndimbal la ci ñi nga xam ne am nañ ko te di ñu déglu. Ndax comme niñ koy waxe saa yu nekk rek, luñ ne saafaraam am na fi moom, duñ ne nag ñun duñ dogu ci dara wala ñu ne la li ñu lay wax day am. Dañ lay wax ne am na saafaram te bari na lu muy daje. Waaw, loolu mooy waxi jullit, mooy waxi ki gëm Yàlla, mooy waxi ki faj. Ndax ki nga xam ne moom day faj, moom garab lay joxe, waaye Yàlla nag mooy wéral. Donte li ngay def yaa ngi ciy am résultat, da ngaa war di bàyyi xel Yàlla saa yu nekk. Kon koo xam ne daal yëg nga sa bopp ne am nga taabu ngal, dem nga fu nekk, xamal ne garab gi am na fi. Te ñaare wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy dimbali jaami Yàlla yi bu baax a baax a baax. Fañ nañ ci koo xam ne 10 at dal na ko, fañ nañ ci koo xam ne 5 at mi ngi wër. Te it xam-xam bi ñu ngi ko jële ci suñ maam yoo xam ne ñu koy wax maam Serigne Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla dolli yërëm. Xam ne moom it ku nekk dimbale na ko, koo xam ne da ngay dem ba sa àdduna yàqu, ndax taabu ngal kum dal dootoo mën a nekk ak kenn, ndax bu yàggee yow sa jëm bopp da ngay am xet. Maanaam boo ne yulub ci biir nit ñi rek da ngay déranger nit ñi ndax xet gi ngay àndal. Bu fekkoon ne da ngay liggéey la, da ngay ñàkk sa liggéey. Bu fekkoon ne da ngay sëy la, da ngay dem ba bu dee sa borom kër da ngay dem ba xet gi la jël ko nga tàggoog moom. Bu fekkee góor la, da ngay dem ba soxna si dootu ko mën a supporter nga tàggoog moom. Kon lu mën a yàq àddina la. Waaw, lu mën a yàq àddina la. Moo tax ñu indi waxtaan wi ngir mbokk yi mën cee jariñu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdou Khadir Ba Djily. Gis nañ waxtaan wi tey ni mu demee, mu di waxtaan woo xamante ne mënuñu woon a ñàkk tey, ndax gis ngeen ne lii di góomu ngal, ñu gën koo xam ci taabu ngal, muy góom boo xamante ne nit mën na koo am sax te du ko xam, waaye mandarga yi ñu wax nii rek day wane ne képp koo xamante ne am na ko ci moom, mu xam ne lii taabu ngal la, mu mën a ñëw sëriñ Abdou Khadir Ba Djily fekk ko fii ci Touba 28 ci këram gi nekk foofu. Ngeen mën a jokkoo moom 77 743 30 92, wala ngeen daje ak moom fële ca Ndakaaru ci Parcelle Unité 3 ci wetu cinéma bi rek, ngeen woo ko ci numéro ba tey 77 743 30 92 ngir mën a saafara seen jàngoro yi nga xamante ne moom ngeen di amee, lu mel ne góomu ngal ak lu ko nuru. Kon sëñ bi, xam naa dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, yëkkati jotaay bi.
Waaw, Cheikh Moustapha, di amaan mbégte ci jotaay bi bu baax a baax, di jégalu mbokk yi ñuy doon topp ak di ñu déglu. Li ci njuumte ñu xam ne gàttug àlluwe la, waaye du suñu yéene. Li ci jub rek ñu bokk ko sant Yàlla subhaanahu wa taala. Di leen jox daje ci beneen jataay ak ci beneen mawdu. Di wax in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel seen émission bi nga xamante ne ñu ngi ko amaloon ak Serigne Abdou Khadir Ba Djily ci bi jàngoro di góomu ngal wala taabu ngal. Incha Allah yeneen i jamono danañ dikkaat ak yéen ci yeneen i jàngoro. Ñu daal leen di waxaat numéro bi 77 743 30 92, 77 743 30 92.